Sénégal and Gambia, wala nga ne ko Sénégal ak Gambia, kon ñu wooyee ko Sénégambia. Waaw, lii de neex na. Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Man la seen mbokk Aliou Sabally. Lu ma fi indi tey mooy ñun Sénégal ak Gambia, dañu ne Sénégal ak Gambia ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, benn bopp lañ, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye nag bu dee benn bopp lañ, kenn mënu koo xar ñaar, ñoo bokk ndey ak baay ak yooyu noonu. Kon nag ñaar ñu bokk ndey ak baay, ku gis lu baax si kale rek war na koo wax keneen ki. Loolu moo nekk moo bokk ndey ak baay. Ku gis lu bon si kii, mu wax ko ne waaw, looy def nii lu bon la. Muy jàppalante. Moo tax yonent bi mu ne ad-diinu nasiha. Te Sénégal ak Gambia gom nañ ne dañu bokk yenn yoo xamante ne lu am solo la. Su ñaari dëkk yi am na lu am solo loo xam ne ñoo ko bokk. Mooy lan? Diine bi. Amul dara loo xamante am na yeneen yoo xamante ne bokk nañ ko, waaw, mun naa nekk dëgg suñ culture bi ak yooyu noonu. Waaye nag diine bi fii moo fi gën a am importance. Moo tax na tey ñu bugg a wax si wàllum diine bi ak lépp loo xamante ne mu ngi dox si diggante biir Sénégambia bi. Tey nag lu ñuy wax moom mbiri Coupe d'Afrique bi. Mbiri Coupe d'Afrique bi, boo ko seetee, Sénégal sëriñ yu bëri, parce que boo ko seetee Sénégal, population yi sëriñ yi rek ñoo ëpp population yi Gambia. Gambia ku jóg rek mu ne sëriñ la. Gambia nag fii tamit mu ngi fi nag, waaye boo ko seetee nag Sénégal la ëpp. Te Sénégal ñu ne suñ doomu ndey lañ. Moo tax na tey ñu ñëw pour waxaa ñen, waxaa ñoom. Luñ bëgg a wax mooy, boo seetee sëriñ yu bëri jógoon nañ ñu ne Coupe d'Afrique du mus a ñëw Sénégal, coupe bi du mus a ñëw Sénégal. Te ñu bëri gëm nañ sëriñ, xam nañ ne sëriñ am na, kenn mënut a wax ne sëriñ amul. Sëriñ moom dëgg la, waaye kuy sëriñ mooy wax bi. Sëriñ mooy koo xamante ne da lay woon Yàlla lu mu wax ak yonent bi lu mu wax. Alhamdulillah, macha Allah, kooku mooy sa sëriñ. Waaye képp kuy jox, bugg a jox boppam loolu nga xamante ne Yàlla rek moo ko xam, nga bugg a jox sa bopp xam-xam boobu, yow doo sëriñ. Da ngay sëriñantu rek wala da nga bugg a foyee nit ñi. Te Sénégal seet nañ ne loolu dafa bari foofu, parce que boo ko seetee si Coupe d'Afrique bi, sëriñ yu bari jógoon nañ fi ñuy wax ne Coupe d'Afrique du mus a ñëw Sénégal, Coupe d'Afrique Sénégal xalaatuñ ko, ñun duñ dem quart de finale, duñ dem fii sax. Loolu rek war naa woon waa Sénégal ak Gambie yi ne sëriñ yooyu xamuñ dara si luy ñëw ëllëg. Ku xam luy ñëw ëllëg rek mooy Yàlla. Allah subhanahu wa taala rek moo xam luy ñëw ëllëg. Waaye nag lu ma bugg a mooy ñu dem seet vidéo bi ñu ñëw.
Ah, jàpp nga ni Sénégal du indi coupe yow?
Du indi coupe bi.
Final wala du dem final?
Du dem sax quart de finale.
Du dem quart de finale.
Maanaam dem ba final. Loolu moom am na gàllankoor ba.
Gis naa 3 à 2 pour l'Égypte.
Équipe nationale football bu mag bi. Du ko gañ, du gañ, du ñu gañe coupe.
Dama ne la fédéral Sénégal football bi, barki Alquranul Karim, man Moustapha Dramé la ko wax, buñ jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yóbbu leen handball, volleyball, basket, football, jot ñu sonn, duñ xam ndam.
Seetee vidéo boobu ñu ñëwaat, gis nañ sëriñ yu bari jóg nañ di wax ne waaw, Coupe d'Afrique du ñëw fii, Coupe d'Afrique du def, du ñëw Sénégal. Coupe d'Afrique mu ngi nii ñëw na Sénégal 2022, mu ngi nii ñëw na Sénégal. Waaye kon Sénégal ak Gambia nañ xam ne sëriñ yu lay wax ne ëllëg lii la, ëllëg lii mooy xew, ñooñu xamuñ dara. Ñu ku fi xam dara rek mooy Allah subhanahu wa taala. Lépp nañ ko jël bàyyee ko Yàlla, ñu jaamu Yàlla nu mu waree. Ñu xam ne fii ku la fi wax si diine loo xam ne jógewut si Yàlla ak yonent bi, nga xam ne du dëgg. Ku la fi wax ne dara lii du mun a xew ëllëg wala lii dafa xew ëllëg, wax ko ne waxoo dëgg, Yàlla moo ko xam. Ñun nag war nañoo jox si nelaw yu ñu nekk ak gént yu ñooy def, parce que lii gént la, lii nelaw la. Ngay bàyyi nit muy foyee sa xel rek, ngay bàyyi nit di wax rek, ngay ko gëm, fekk xamoo, xam nga ne lu moo wax du dëgg sax, ngay gëm rek, ngay gëm loo xamante ne amul fen. Kon nag lii moo tax ma ñëw fi tey. Bu fi équipe bi Gambia bi jógee ñu ne waaw, Baye Niass moo tax ñuy wiin. Alhamdulillah, ñun Gambia ni man de, man bokkoon naa si ñaan ñuy wax ne su dee Baye Niass rek moo tax ñuy wiin, kon Yàlla bu Gambia wiinaa. Bokkoon naa si ñuy def ñaan boobu, parce que ñun Yàlla lañ yaakaar, te xam ne Yàlla rek moo ñu mën a defar. Yow ñaata at ñooñu ñu ngee jéem pour dem ak Coupe d'Afrique, mënuñoo dem Coupe d'Afrique. Yàlla yóbbu leen Coupe d'Afrique, ngay ñëw di wax ne kenn kii moo tax yaa ngi wiin. Waaye nag jot na fu ñoo eewoo, jot na fu ñoo nekkee ay nit yoo xam ne dañooy xalaat, bu ñu bàyyee keneen di ñu xalaatal wala muy wax ñun ñuy gom rek, fekk séntuwuñ ci lu moo wax. Am Sénégal ak Gambia benn bopp lañ, kenn mënu koo xam xar ñaar. Lii laa leen amaloon tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
GMTV, preaching Islam based on Quran and Sunnah.